Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan ci Info Réew Mi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Comme niñ koy defee saa su nekk rek, tey ñu seet si ki nga xamante ne rek mooy Serigne Khadim Ndiaye, bokk fi nga xamante ne mooy APR, daal di féete fee nga xamante ne rek mooy ci Touba. Tey nag ñu fekk ko fii ci Dakar, fas yéene seq ak moom waxtaan rek, waxtaan bu yaatoo yaatu. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, ñu bàyyi la nga nuyoo, daal di présenté waale rek pour ñi la xamul.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi lay nuyu bu baax, yow ak ki nga xam ne moom nga ànd di sa caméraman. Donc à travers vous aussi ñuy nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci Info Réew Mi, di site bu am solo boo xam ne Sénégal gépp dañ koy suivre. Je pense comme ni nga ko waxee rek, Khadim Ndiaye la, donc nekk cadre au ministère du Commerce, aussi di responsable politique APR Touba.
D'accord, ginnaaw bi nga xam ne nuyoo nga ba pare rek, ñu dugg ci li nga xam ne mooy waxtaan bi. Fi ñuy njëkkee rek tey, point bi ñuy njëkkee mooy li nga xam ne mooy tournée économique bi nga xam ne chef de l'État mu ngi koy amal boobaak léegi. Ñu siy dégg ay wax yu bari, ñi naan tournée bi c'est politique. Tey lan nga ñu mën a indil ci leeral ci tournée boobu?
Jërëjëf. Donc à l'entame de mon propos, li may njëkk a def mooy rek féliciter son excellence monsieur le président de la République ci initiative bi nga xam ne am na ko ci à travers ces tournées économiques. Nga xam ne dañuy wax ne Sénégal, c'est partout, c'est les villes mais également c'est les campagnes. Donc mu am un programme économique et social boo xam ne nii à travers le plan Sénégal émergent, c'est tout à fait normal moo amoon ay infrastructures yoo xam ne nii ci bëri dans tous les domaines. Donc entamé woon na ko, yenn yi pare na, yenn yi pareegul, mu war a lancer yi yeneen. Donc c'est tout à fait normal mu dem nemmeeku yooyu nu mu mel. Donc je pense que tournée la, comme son nom l'indique, c'est une tournée économique. Lu tax ma ne tournée économique la mooy objectif bi mu ci amoon, fàttali naa ko léegi. Benn mooy dem inaugurer ay réalisations yoo xam ne nii def na ko. Bi ci des, dem xool yi nga xam ne nii pa tàmbali nañ ko, pareeguñ, mu nemmeeku ko, xool yan ñooy difficultés yi, ñu mën ko relancer. Li ci des tamit mu ubbiwaat yeneen posé, maanaam yeneen chantier yu bees. Parce que loolu mooy jamono, noonu la suñu borom tëggee ak mu permettre ko tamit mu dem saafonte population yi, nekk ak ñoom, déglu seeni doléances, waxtaan ak ñoom, apporter ci ay solutions, saafonte ak ñoom ci gàttal. Donc soo ko xoolee, donc muy tournée bu am solo boo xam ne président de la République def na ko. Donc à travers deux phases yu njëkk yi, bi njëkk mooy diggante Kaffrine, Tambacounda ak Kédougou, bi ci des di dans la région nord, donc le département de Podor et la région de Matam. Mu doon lu am solo loo xam ne nii. Pourquoi mu ne tournée économique encore une fois de plus? Mooy réalisation yi nga xam ne moom la doon inauguré, lu ñu dut baaraam la leen li jëm ci ay structures sanitaires, maanaam mooy faj bi, ay hôpitaux diggante Kaffrine, Kédougou. Li ci des di ay tali yoo xam ne également mi ngi ko doon inauguré, te li ci gën a fës di li mu xam def na ko dans le Dandemayo ak dans l'île à Morphil fële ca Matam, nga xam ne zone la yoo xam ne depuis très longtemps dañu enclavé woon. Ñoom nettali nañ ko sax, sonnoon nañ sonn. Maa ngi génn góor goo xam ne mi ngi wax ne ma: "Sëñ Xaadim, hôpital bi ñu def fii Agnam, buñ soxlawaan ñu jël suñu deret, Saint-Louis lañ daan dem, daan nañ fa def 2 fan ba 3 fan, yenn saa sax duñu am fuñ fanaan. Waaye tey wax dëgg Yàlla, président fexe na ba fii la ñuy toog def suñu prélèvement, liñ soxla ñu am ko." Donc kooku moom lañ ko defal, gis na ko. Donc kon wax naa ko léegi ci wàllu tali yi, li mu ci def nga xam ne dafa désenclavé complètement donc zone yi ma tudd léegi. Ci wàllu structure hospitalière aussi, li mu ci def diggante Kaffrine, Kédougou ak Matam. Jóge loolu aussi ci l'électrification rurale, maanaam mooy fexe ba képp fi nga nekk rek courant fekk la fa ak ndox. Loolu aussi réalisé na ci lu am solo. Ci wàllu domaine, dans le domaine de l'éducation aussi, teg nañ ci seen bët. Kon nga gis ne domaine boo laal, dans le domaine sanitaire, dans le domaine économique, dans le domaine infrastructurel ak tamit surtout dans le domaine de l'emploi ak de l'enseignement, boo demee da nga gis ne yi mu fa réalisé, inauguré ko, amal na njëriñ population bu baax a baax a baax. Ndax président dafa bëgg, comme ni nga ko waxee, un Sénégal de tous et un Sénégal pour tous, li tubaab di tuddee inclusion sociale, maanaam politique sociale boo xam ne nit ku ci nekk day yëg boppam ci foo nekk ci Sénégal, nga yëg ne yow ma nekk xëy na fi nga nekk lu mu sori sori ak ki nekk ci biir réewu taax yi, ci dëkku taax yi, benn ngeen, di wàllu courant, di wàllu ndox, di wàllu tali, di wàllu hôpital. Nga xam ne loolu la ñuy wut. Léegi rek am na benn chauffeur boo benn nit bu am solo, chauffeur taxi sax la, li mu wax am solo lool daan: bala ngay xam Macky Sall rek, da ngay dem ba ci biir àll bi. Nee na soo demee da nga yëg ne dëkk yu mus a am ndox, dëkk yu mus a am courant, dëkk yoo xam ne également mosuñoo am tali, sonnoon lool. Nee na tey jii man mi dëkk ci àll bi mën naa koo seere, ndaxte coono yi yëpp dañ na.
Mu ñëw day joxe explication ba ñëw ci wàllu mbay mi, di expliquer ni ñu sonnee woon. Kon nga xam ne ñooñu noonu ñi nga xam ne nii tournée bi ci ñoom la jëmoon, am na njëriñ lool, amal na te wane nañ ko nag ci ñoom. Loolu dina ci delsi. Mais beneen avantage bi nga xam ne xëy na ñu bëri duñ ko wax te nekk tournée bi mooy ce qu'on appelle le développement de l'économie locale. Mooy, je vous donne un exemple: à Matam, président ñëw na fa ànd ak délégation. Ba ñëwee, am na fu ñu fanaan ci structure de, c'est-à-dire c'est des hôtels. Ña nga xam ne ñoo nekk ca foofu noonu yor ay structure hôtelière, ñooñu noonu gis nañ seen bopp parce que seen chiffre d'affaires yokku na yokk goo xam ne pendant toute une année xëy na mënuñu ko am. Muy benn. Ñaareel ba nga ñëw li ñuy wax station service di station d'essence. Je pense que ña fa nekk diggante Ranérou ak yeneen dëkk yëpp daal ci tam ci Matam ak fu ñu jaar, da ngay gis ne ñoom aussi def nañ chiffre d'affaires. Nga tourné gis transporteurs yi également, nga xam ne def nañ chiffre d'affaires. Nga tourné waat gis dans le domaine du commerce, ñoom aussi gis nañ seen activité ni mu yokkoo. Kon tournée bi am na avantage boobu aussi, mooy dafay booster l'économie locale ci période boobu. Kon acteurs yi yooyu nekk yi ma la wax yëpp gis nañ seen bopp ne tournée bi amal na leen njëriñ, indépendamment du fait que donc ñëw nañu inauguré, ñëw nañ saafonte ak population bi, mais également ñëw na lancé waat yeneen travaux yu bees, te population yi wan nañ na ko ne li nga ñuy defal bëgg nañ ko, ndax accueil bu populaire bi nga xam ne réservé nañ ko partout au Sénégal, jamono ji nga xam ne tàng na di yegg ba 45 degré, gisuñ ko, dégguñ ko, wan ne ko ne doo ñu gën a gore, ñu def nañ ne suñu biir xol parce que yow yaa ñu ko wan. Kon nga gis ne tournée la boo xam ne bu am solo la. Indépendamment de ça aussi, nga gis ne permettre na ko mu saafonte ak population bi, xam seeni difficulté, ndax damay wax ne daanu daju suuf, Yàlla rek moo mën a def lépp. Kon c'est parce qu'il y a des réalisations que nga gis yenn zone ak yenn population yi di laaj, di réclamer. Moo waraloon brassard rouge yi nga xam ne ci tournée bi la bokk, ndax su amutoon xëy na président du gis ne ñii am na lu leen naqare wala ñii ñu joyanti, te joyanti ak doomu aadama ñoo ànd ci li muy def. Ndax su ngeen xoolee li xew Koumpentoum, bi président demee ñu jooy ko ay brassard rouge, ne ko amuñu ndox, bañ ko tàmbalee ba mu wàññee ko, yaakaar naa ba ñëwee brassard yu weex tàll lañ ko wan, ndaxte saafara nañ lool. Loolu bu tournée bi amutoon, xëy na loolu du am. Boo demee université tamit bi nekk Saint-Louis, saafonte na ak population yi. Nga dem ci gox goxaan yu bëri, fu mu dem taxaw ba ci ay xale yu ndaw, ndeysaan, yaa ngi gis image yi ni mu am solo, monsieur le président di wane ne dugal nañ ko seen xol parce que moo leen dimbale, moo leen jàppale. Donc kon brassard rouge yooyu, bu ko nit ñi jàppee mukk ne c'est des échecs, déedéet, mook tournée bi ñoo ànd. Ndaxte nit ki aussi, on est en démocratie, li ko naqari foog ma wane ko na mu koy wane. Ba léegi nga dem di sànni xeer wala ngay xeex, mais nga takk sa brassard rouge, président waxtaan ak yow, déglu la, indi saafara, nga kontaan, donc indi say brassard yu weex tàll. Loolu aussi gis nañu kon tournée bu am solo la, te ñu ngi koy ñaan également, comme ni mu ko waxee fan yi ci conseil des ministres, mu continué ko ci yeneen dëkk yi ba kenn ku ne gis sa bopp ne ci Sénégal nga bokk.
Alors si brassard rouge yooyu ngay wax sax rek si laay ñëw, ndax si brassard rouge yooyu dañoo gis ne aussi indi woon na ay coow ci côté yi nga xamante ne ñooy nervi yi. Gisoon nañ nervi yi am ay quelques personnes yoo xam ne jot nañ leen a dóor. Loolu tamit lan nan ngeen ko gisee yéen?
Bon, li ma ci wax mooy président de la République amul ay nervi, c'est le chef de l'État. Lorsqu'il se déplace di dem fenn, yaakaar naa police ak gendarmerie yi nga xam ne mooy c'est les forces républicaines ñoo koy topp. Kon man, lorsqu'on me dit que ne le président a été accompagné de nervis, je m'inscris en faux.
Mais ñu solul tenue te doon dóor nit ñi Ñan la?
Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw, je m'inscris en faux. Maintenant, leneen li ci topp mooy liñ ci mën a wax mooy baatu nervi, foog ñu indiwaat lan muy nervi, parce que nervi, léegi rek maa ngi lire benn journal, ñu ne ñaari militant, ñaari ñu bokkul parti, kenn ki gaañ na kenn ki, ñu yow ñu tuddee ko nervi, ne nervi bi gaañ na ki ci des. Baatu nervi sax fañ koy yóbbu du foofu. Nervi mooy ki nga xam ne recruter nga ko pour mu assurer sa sécurité wala pour mu lay défendre wala bokk mu lay muy def loo xam ne normalut, di la jàppale, maanaam di la dimbale, di la assurer sa sécurité. Kooku mooy nervi. Mais un militant simple buy jóg di xeex ak beneen militant, beneen morom militant boo xam ci beneen parti la bokk, ñu gaañante, moom kenn yónniwu ko, kenn recruté wu ko, kenn fayu ko, ñu gaañ, ñu gaañante, ñu bëgg a tur du nervi. Baatu nervi laa bëgg li ñu koy utiliser Sénégal, ñu xoolaat ko bu baax a baax. Yenn saa danañ ko utiliser foo xam ne foofu du place am. Léegi loolu bi ñu ko defee précision boobu, li ñu ci mën a wax mooy man xaw ma nervi, xam nga lan laa xam. Depuis les indépendances ba dëgg ni politique Sénégal, homme politique dañuy faral di am ay agents de sécurité yoo xam ne ñooy assurer seen sécurité. Dafa yàgg am. Ñooñu nag foo dem ci parti au pouvoir ak peut-être parti yëpp la yàgg am ci ay responsables yoo xam ne dañ koy def. Mais foofu lañ ca mën a wax rek lu sori mooy Jàmm du am fu dëgg nekkut. Kenn ku ci nekk soo amee sa manifestation di ko def, waxuma ki nga xam ne yoonum néew ci na la bàyyi nga def sa manifestation, ndaxte bu fekkee ne tooñ nga ko, mu ñëw provocation am dara, riposte mën na am, te su boobaa du neex kenn, ndax jàmm la ñuy laaj, la ñu woo ci réew mi. Président de la République moom la woo. Kon de part et d'autre nañu fexe ba kenn ku ci nekk ñu bala nga def sa organisation na nga ko bëggee. Ki nga xam ne yoonam néew ci, yoon may na ko moom mu dem defay organisation feneen, te kenn ku ñu bañ sa mbaxloo bi. Mais li ci am solo daal mooy président de la République, borom brassard rouge yi, waxtaan na ak ñoom ci ay yoon yu bëri, ci ay dëkk yu bëri, ci anam yu fasanti ko. Loolu télévision yi wane nañ ko, ñëpp teg nañ ci seen bët. Ci loolu laa mën a wax.
Ci loolu nga mën a wax, d'accord, dañ la koy rek nangul. Mais ba tey ñun gis nañ ne am na ñoo xam ne door nañ leen te gaañ nañ leen, tey ñooñu ñu tuddee ay nervi, yaakaar naa ni rek ñoom ñoo ko def. Léegi li ñu bëggoon xam rek mooy tey ñooñu nga xam ne comme da nga ne dafa am force yoo xam ne dañuy ànd ak président, ñoom lan mooy seen rôle exactement?
Non, c'est pour assurer la sécurité du président ak def un rôle d'organisation. Te saa yu fu président dem, gis nañu ne ànd nañoo ak moom, ñu ngi nekk ak moom. Maintenant loolu bokkul ak des responsables locaux yi nga xam ne dañuy organiser seen activité, di wut ay ñoo xam ne ñoom ñoo leen assurer seen sécurité. Ça n'a rien à voir avec, wax dëgg Yàlla, les forces républicaines yi ànd ak président de la République Macky Sall, du benn. Ça n'a rien à voir.
Kon ñooñu ja ànduñu ak président?
Non, dama ne, encore une fois de plus, pour mu gën a leer, da nga ne man ndax dama ne le président de la République amul ay nervi, force républicaine lay àndal. Waaye nag au niveau local, kenn ku ci nekk sooy organiser sa mbir, da nga wut ay nit ñoo xam ne ñoom ñoo lay organiser sa événement, assurer sa sécurité.
Sa sécurité.
Yaa ngi may dégg? Mais noonu la demee, te loolu aussi la ñu gis. Maintenant su amee yoo xam ne dafa am ay coow lu ci am, ñu xam ne li ma wax léegi, dëgg du nekk fu jàmm du am fu dëgg amul. Kenn ku ci nekk su nit di organiser mbiram, seetaan ko nga bàyyi ko. Soo mënee seetaan nga seetaan, soo mënta seetaan nga, mais bul def provocation. Ak fu mën a jógee rek, mu xam nañ ne violence moom ñun dañ koy condamner ak fu mën a jógee. Mais li ci am solo mooy ne kenn ku ne jouer rôle am. Je pense que bu kenn ku ne, tous les responsables politiques de quelque bord qu'ils se situent, bu kenn ku ne jouer rôle am, coow du am. Tey ku nekk da nga bëgg a def, da nga war a def, da nga def sa manifestation nu nga ko bëggee, te histoire du am, xuloo du am, xeex du am.
Alors kon yaakaar naa ne loolu leer na. Ñu ñëw rek ci beneen point, muy loi bi nga xamante ne voté nañ ko assemblée le 25 juin bi ñu jógee. Ñu gis ne aussi si biir vote loi boobu amoon na coow lu bari, am ay arrestation, am ay bagarre et tout ci biir. Tey nan nga mën a jàngatee loolu ak lan nga ñu ci mën a indil ci leeral?
Waaw, damay njëkk a wax ne damay féliciter encore le parlement, l'Assemblée nationale, ci maturité bi ñu am ba nga xam ne projet de loi boo xam ne proposé nañu ko, mu doon njariñu réew mi, ñu voté ko, ñu examiner ko en commission ba pare voté ko à l'unanimité. Dafay wane ne wax dëgg Yàlla ils sont responsables, parce que njariñu réew mi rek moo leen fa bàyyi, ndax askan wi moo leen fa teg. Loolu nag li muy indi, parce que coow li bëri na, mais damay njëkk a wax rek ne Sénégal amuñu benn loi spéciale boo xam ne dañ ñaan c'est une loi liée au terrorisme. Li ñu fi am mooy le code pénal et le code de procédure pénale ak yeneen texte. Code pénal mooy ay doomu aadama fu ñu nekk foog ñu régir seeni nekkin, ndax li ñuy bañ mooy justice privée. Muy benn seen nekkin digganteem ak nguur tamit foog ñu xoolaat ko, régir ko, maanaam les rapports sociaux. Loolu la ñuy wax code pénal. Procédure pénale mooy yoon bi ñuy jaar ba jëmmal loolu li ma la wax nii, maanaam mooy di infraction yi nga xam ne moom la code pénal prévoir ak sanction yi, nan la ñuy def ba jëmmal yooyu sanction. Moo tax ñu wax système judiciaire ak procédure bi ñuy jaar. Kon loolu texte la yoo xam ne ginnaaw ay doomu aadama ñoo ko def, à chaque fois day laaj ñu modifier ko, méngale ko ak jamono lim laaj. Suñu demee ba gis ne am na ci biir texte yooyu yoo xam ne nii xewi na, jaratul ñu koy ñu kenn, maanaam jaratul ñu koy bàyyi ci code bi, ñu ne nañu ko dindi. Bu ñu demee ba gis ne contexte social, économique jar na ñu changer ko, dugal ci leneen, dañu koy def. Loolu tax ñu wax ne loolu la ñuy tuddee modification. Mooy donc texte yi nga xam ne dañ koy def, dañ koy modifier, te fu ñu koy modifier mooy ci Assemblée nationale. Kon loolu ñoom la ñuy def lu yoon. Léegi nag ci lii ni mu demee mooy dafa am code, benn projet boo xam ne État du Sénégal proposé na ko, déposé na ko Assemblée nationale pour ñu saytu ko, dugal ci ay articles yoo xam ne gis nañu ne mënut a ñàkk instant bi pour ñu dugal ko. Mooy acte yi nga articles yoo xam ne dañuy lié au terrorisme.
Wala ay infractions yoo xam ne sont relatives aux actes de terrorisme. Li ko waral mooy Sénégal dafa signé ay engagements internationaux dans le cadre des Nations Unies yoo xam ne nii dafay lutter contre le terrorisme, nga xam ne fi mu toll nii c'est des infractions ou bien en tout cas c'est un phénomène planétaire mondial, nga xam ne kenn nit rek mu benn état mënatu koo xeex moom kese. Foofu dañuy méngale ñoom ñëpp seeni doole pour mën koo xeex. Sénégal signé ay convention depuis très longtemps yoo xam ne nii war nañ koo mën a dugal ci suñ corpus juridique, parce que convention bala nga ko mën a appliquer yow, day fekk yow nga tëggaat sa loi ba dugal ko ci biir convention yi. Soo xoolee benn, mi ngi wax le blanchiment de capitaux, financement du terrorisme, la piraterie maritime, maanaam mooy forme de terrorisme yi nga xam ne forme nouvelle de terrorisme yi nga xam ne Samba Boy dañ ciy jaar pour faagaagal donc gouvernement yeeg ñi nekk ci biir. Ba tax na bi loolu amee, Sénégal da ko waroon na ratifier, dugal ko ci corpus juridique am, ndax ñu gën ñu xam ne Sénégal c'est un pays sûr en matière de lutte contre le terrorisme. Looloo tax position grise, maanaam li ñuy tudd zone grise, moom la Sénégal newoon, te suñu réagir toon danañu dugal ci zone rouge. Te zone rouge mooy dañ naan le Sénégal n'est plus un pays sûr, investisseurs yi war a ñëw du ñu ñëw, dañ naan Sénégal sûr, ndaxte suñu attaqué ñun ci biir duñu am législation boo xam ne moo ñu mën a sàmm. Kon loolu moo waral procédure d'urgence boobu ñuy wax, mooy mënatuloon a xaar, parce que en matière de terrorisme tout est urgent. Donc kon ba ñu ko defee, ñu ne fan la ñu dugal changement yooyu, mooy dugal financement, blanchiment de capitaux, financement du terrorisme, sóoraale waale la piraterie maritime. Ensuite ñu profité waale ci changer waale quelques articles yi nga xam ne mi ngi jëm ci code de procédure pénale, comme les peines complémentaires yooyu ñuy wax noonu, code pénal ak peine complémentaire ak la responsabilité pénale des individus, ñu dugalaale ko ci biir pour gën a mën a xeex contre le terrorisme. Bu loolu amee nag bañ changé ko, parce que bu leen fàtte ne 2007 la ñu modifié code pénal ak code procédure pénale, dugal ci ay infractions qui sont liées au terrorisme, parce que mi ngi tàmbali woon déjà di dugg biir Afrique. Kon fokk Sénégal aussi mu sóoraale lu mel noonu, te na mu koy sóoraale du ay wax kese, foog nga dugal ko ci sa législation. 2007 la woon. Ñu dem ba ca kanam, en 2016, ñu gis ne war nañ ko dugalaat yeneen, ñu dugal ci yeneen yoo xam ne ni ñu ko waxee mooy les armes nucléaires, nga xam ne ci jamono yooyu lu bees la lu ñëwaat. Ñu dugal ci également la cybercriminalité, dugal ci également défense nationale. Kon nga gis ne texte bi à chaque fois fu mu toll rek dañ ci dugal yoo xam ne jamono da ko laaj. Bu dee ci question bi ñu nekk, question terrorisme, question yi ñu ci dugal yëpp, parce que lutte contre le terrorisme ci instant boobu daf koy laaj. Léegi bu ñu demee nag ba 2016, ñu ñëw ba 2021, ñu gis ne war nañoo yokkaat, dugal ci leneen pour gën a mën a xeex nu mu tuddee financement du terrorisme à travers le blanchiment des capitaux. Ñu ne nañ ko gën a xeex également à travers la piraterie maritime ak yeneen ak yeneen, te mu méngoo convention yoo xam ne état da koo signé woon te waroon koo dugal. Ñu ne kon nañ changé wu, nañ modifié waat code pénal ak code procédure pénale. Jamono mbir nag, texte soo koy modifié, soxna si, ma jox la benn exemple bu ndaw boo xam ne xëy na commerçant yi danañ ma comprendre su, ndax tamit ñun ay agent économique contrôle kii lañu, ministère du commerce. Dafa am benn décret boo xam ne moom la ñu signé, président de la République signé ko, muy décret boo xam ne mooy wax ci régime des prix, di wax ne prix bi dañ koo fixé ak dañ ko homologué ak nangam. Yenn saa da nga gis benn produit boo xam ne dafa nekk vente libre, comme exemple ciment, vente libre la, ciment vente libre la. Léegi suñ demee ba gis ne c'est un produit boo xam ne jar na ñu fixé ko, ñu fixé prix bi, li xew mooy dañuy changer décret bi. Suñ changer décret bi, ci article bi mu concerné, foog ñu changer ko, dugal ci ciment. Waaye nag suñ koy indiwaat, dañuy tëggaat, dañuy indiwaat tous les articles liés au décret. Loolu moo ñu dal ci loi bërki démb bi, maanaam ay quelques articles lañ ci changé yoo xam ne pour dugal yii ma la wax, financement du terrorisme, blanchiment de capitaux, ainsi de suite. Waaye nag bu ñu ko defee pare nag, Da ngay indiwaat loi bépp nag ngay tëggaat, maanaam tëgguñ ko, mais dañ ko indiwaat comme ni mu ñëwee woon. Bi ñu ko indiwaatee nag la indi article 271 bi nga xam ne déjà 2007 mi ngi ci woon, 2016 mi ngi ci woon. Léegi nag bi ñu ko indiwaatee, kooku noonu ña may waxal mooy les terroristes, les actes ñi nga xam ne c'est le terrorisme ak acte assimilé au terrorisme, acte yoo xam ne dañ ko méngale ak terrorisme. Li ñu ci jublu mooy fexe ba état Sénégal ñoŋ ci terrorisme, mooy article 271 alinéa 1. Ñu xamal Sénégalais yi ne article boobu bokkul ci modification yi nga xam ne moom la ñu indi, ndax nekkoon na fi depuis 2007, nekkoon na fi depuis 2016, amul lu ñu ci yokk, amul lu ñu ci wàññi. Leen dong lañ ci yokk mooy sanction bi. Dafa nekkoon travaux forcés à perpétuité, tey ñu yóbbu ko réclusion criminelle à perpétuité pour gën a mën a sanctionner acte terroriste. Loolu doon lu am solo. Kon bi mu amee nag, mu am ci opposition bi ñu jóg bëgg a jaxase xelu Sénégalais yi, parce que xam nañ ne fi mu toll nii Sénégalais yi seen xol def nañ ci président Macky Sall. Tournée bi mi ngi réussir, projet yi ak programme yi muy teg ñëpp gis nañ ko. Ñu ne nag nañ jël cere ji xëpp ci suuf. Niñ ci xëppee suuf mooy nañ ne Sénégalais yi Macky Sall dafay indi benn loi boo xam ne dafay tere marche wala ku marche terroriste nga lañ. Demewut noonu et je défie qui que ce soit. Texte yaa ngi fi, leer na nañ. Dañ doon bëgg a lëndëmal xelu Sénégalais te ñun duñ ko nangu. Taxaw nañu wax ak Sénégalais yi pour ñu wan na leen ne wax dëgg Yàlla li ñu wax amut. Dañoo modifier code pénal bi, dugal ci ay yoo xam ne nii c'est pour permettre de lutter efficacement contre le terrorisme. D'une part, ñoom la ñuy wax nekkoon na depuis 2007, nekkoon na fi depuis 2016. Lan moo tax bi mu fi nekkee 2007 ak 2016 bañ ko voté Assemblée nationale juguñu kaas ko? Kenn musu ko wax, kenn musu ta wax ne droit de manifester dañ koy tere, kenn musu ko kaas. Pourquoi ñu toog ba nëgg ni ñu koy wax? Mieux encore, lañ cee teg rek ci loolu mooy depuis 2016 ba nëgg ni ñaata depuis 2007 ñaata manifestation moo am Sénégal ñuy ànd ak ay kaas, ay yàq yëfu jàmbur, te musuñu leen a tuddee terroriste musam? Parce que code pénal may na juge bi mu utiliser d'autres infractions yoo xam ne ak d'autres qualifications yoo xam ne war na mën a tax yow mi tooñ nit ki ñu mën la sanctionner. Kon li ci kanam réew li bët, képp ku dégg fii ne nit marche na ba ñu wax naan ay actes terroristes, ñi ko bëgg a gis duñ ko gis parce que nekkuñu foofu. Donc ci gàttal, loi la boo xam ne Sénégalais yëpp ñoo ko war a ñoom, maanaam Sénégalais yëpp ñoo ko war a rafetlu, ndax seen kaaraange lay yokk. Tey nag seen liberté, droit de marche bi nga xam ne constitution bi moom moo ko def, yoonam ne loi bi laalu ko, ñu ngi ko am ba tey. Tey ma bëgg ñu bañ a lëndëmal seen xel ba nga xamee ne nii dana jóg naan président Macky Sall dafa bëgg indi ci réew mi loo xam ne ni ku bëgg a marche dootoo marche, te demewut noonu. Ku bëgg a marche, yoon yañ ko tegoon, soo bëggee marche da nga ko def sans problème. Waaye li nga xam ne duñ ko nangu daal mooy manipulation, bëgg wax Sénégalais loo xam ne dëppawul ak yoon.
Ayca, kon xam naa sëñ Khadim, li ñu amoon ci waxtu moom romb nañ ko sax daanaka, ñu bàyyi la rek nga tàggoo ci gàttal.
Waaw, donc ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax soxna si ci occasion bi nga ñu may ñu gën a mën a leeral li nga xam ne mooy actualité di tournée président de la République ak loolu modification, projet modification bi nga xam ne moom lañ def ci code pénal ak code de procédure pénale. Di ci fàttali ci fànn googu rek ne na Sénégalais dalal seen xel, xam ne lu fi mus a am ci wàllu liberté publique du président de la République moo ko deltu ginnaaw, su ko yokku du ko wàññi. Te bi mu toogee ba tey, marche yi am ci réew mi ak rajo yi ak télé yi, kenn ku ci nekk di wax sa xalaat. Yaakaar naa c'est un pays, lu ko waral mooy nous sommes dans démocratie. Démocratie boobu nag dafa am ñoo xam ne ni dañoo am ay intention inavouées ba tax na ñu bëgg réew mi saa su nekk di nekk ci instabilité, ñu woo nit ñi à l'insurrection. Moo tax ñuy sukkandiku ci yu mel nii. Waaye li ñu def nii lu leer naññ la. Nañu xam ne dañ ko def pour protéger leen, protéger askanu Sénégal, ndax moom la ñu fal, moo am obligation pour loolu. Donc du ci déglu lu neex nit, du ci déglu lu naqar nit. Fekk la muy def leer na ko ne baax na ci Sénégal, da koy def. Opposition bu ñu fi nekk nag di wax ak Sénégalais yi, na Sénégalais yi am ak dégg te mën a ràññee lañ leen wax la ca dëgg, ñu xam la nga xam ne ni dañ koy def pour yàq, ñu mën ko ràññee. Te lii ñuy wax ni depuis le début ci loi bi ba tey, yàq kese ko tax a jóg, yàq la, ndaxte lañ jàpp ne moo am ak li nga xam ne moom la loi bi concerné, comme Yàlla ak Yàlla yi demewut noonu. Jërëjëf.